Noonu Yàlla, noonu yi nga xam ne moom la ko Yàlla boole nag, bi mu jógee ci tukki ba, bañ tëlee ci moom, afawtu li wajhillaahi, afawtu anil a'daa'i turran. Loolu wax na ko, waxaat itam afawtu maa safi kalkali, nga xam ne baale na. Foofu itam daf mel ne am na ci wax ju Waaw, ok.
am solo. Mooy ne li may wax, binduma ko rek wax kese, waaye sama xol laa ko tibbee. Maanaam lu set ci man la. Te loolu jàngale na ci lu rëy rëy, ni nga ko waxee. Jàngale na ci lu rëy ndax tooñ yiñ ko tooñ. Génne ko Touba. Ni mu bëggee woon Touba, yéen jëm fi amoon. Gàllankoor gi ñu ko gàllankoor ci liggéeyam, gàllankoor nañ ko de. Sëñ bi ni mu sañcee Darou Salaam, sañce ko Touba. Ak stratégie bi Touba, Darou Khoudoss, Darul Mannaan, Darul Minan.
Darou Mouhty.
Darou Mouhty, maanaam jëmmi Touba ni mu ko, maanaam bu doonoon tey bàyyi nañ ko ba mu tasaare li war tasaare dëgg-dëgg. Kon leneen lay doon.
Kon dana gën a kii.
Kon nag gàllankoor nañ ko, waaye li gàllankoor gi rëy rëy, génn ko ci dëkk bi 8 at yu manqué tuuti, sonal ko, tegal ko finne ju dul jeex. Mosu ñoo teggi ba ni mu fi jógee. Teewul mu ne jéggal naa leen, man bu dee man moom.
Jéggale naa.
Kenn du duma ab jaam ngir man. Kenn du lakk ab jaam ngir man. Man daal nañ xam ne jéggal naa ñëpp. Loolu nag di lu rëy, loolu ko waxee. Mooy képp kuy ab taalibe bi foofu ko war a nekk.
Te dafa mel ni kuy woote jàmm itam da ngay nangoo jéggale.
Waaw, xam nga dana waxoon Sëñ Tuubaa dana woon kuy tooñ du raw, kuy fay du mucc.
ndax kuy fayu
Kuy tooñ du raw, kuy fay du mucc. Daal ne man nag dama mos ñu tooñ ma, ma muñ ko. Yàlla sama borom fayul ma fay ma.
Fayul ma fay ma.
Fayul ma fay ma. Maa tooñ, dañ maa tooñ ma muñ ko, Yàlla sama borom fayul ma fay ma. Daana wax ne ku dul tooñ doo fayu ak tooñ, yaa ngi ci sënge su amul bunt. Saa boo tàmbalee fayu tooñ rek ñàgg nga benn bunt. Dama koy faral misaal xale ne leen bu ma la tooñoon tey nga yóbbu ma gendarmerie. Ëllëg sëñ bee tooñ la nga yóbbu ko gendarmerie, ëllëg sëñ bee tooñ la nga yóbbu ko gendarmerie, da nga mujj boo àggee gendarmerie duñ la faale.
Waaw, duñ la faale.
Fekk dañ lay tooñ waaye yow yaa mënta muñ.
Waaw.
Dañuy mujj dañ naan la yow da ngaa bari histoire, te fekk bariwoo histoire. Da ngaa mënta jéggale.
Waaw. Wolof yi dañuy wax naan waaja gaaña. Saa koy boo ko yàggee di dégg rek ca waaja la, waaye du ca gaaña. Mooy li nga wax nii rek. Dafa mel ni itam xam naa ne waxtu wi li ci des bëreetut. Te tomb yi xëy na des na. Waaye li nga fi wax ci xikma dama doon bañ a dagg sax, waaye gis naa ne li ma ci njëkk jàng mooy dégginu wolofu Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Dégginu arab moom waxaale wu, mais wolof gi, wolof yu leer naññ lay wax.
Dañuy wax ne sëñ bi moom lu yéeme bokk na ci. Musta bind lu dul arab, waaye musta wax ak wolof lu dul wolof.
Le pédagogie la moom.
Musta bind lu dul arab, waaye musta wax ak wolof lu dul wolof.
Loolu de suñu kilifa yi àdduna yi de seen discours yi daanaka ci ëpp ci tubaab lañ koy wax.
Ak ñun ñëpp. Loolu moom ñun ustaas yeeg ñëpp, bala ngaa am jàmm rek da ngaa wax ay bu gudd, xadis bu gudd, ay wolof ngay waxal. Maanaam léeg-léeg sax doo jaaraat. Nga jàpp ne lu arab yi gën a bari, ci la sa niveau gën a wane.
waaw, Xam ne yow jàmbaar nga, kii nga.
Kii làkk tubaab noonu, kii làkk loolu moom mooy dal. Sëñ bi nag daawul dox na. Sëñ moom bu masaan di wax ay wolof, di wax ci wolof ay wolof yu set wecc lay waxal. Buy wax ci naari arab it ay arab yu set wecc lay wax. Loolu mooy pédagogie.
Loolu mooy pédagogie.
Mooy li nga bëgg a jàllale mu jàll.
Xaatibu naas ala xadri uqulihim.
Jéggi na daya, jéggi na daya ci ak dégg wolofam, jéggi na daya.
Jéggi na daya. Parce que ay maw, ay fuuyu, xeeti baat yooyu noonu.
fuuyu, Waaw, sëñ bi moom jéggi na daya
Moom dafa nekkoon ci Saalum wala fan la ne fa wala loolu mayu Yàlla lay doon, xam naa.
Waaw, xam nga nag jawi wolof la dund. Te mag ñi nag amoon nañ xërte googu, mooy conservé wolof bu mu tàmbalee sànku nii nii. Yàggut nii. Bu mu tàmbalee sànku nii, te loolu dafa bokk ci programme tubaab yi, fexe ba détruire aw askan, da ngay fexe ba seen langue na sànku. Sànkoo rek. Waaw, fi ne ñun ko ci wax day li nga ciy boole ci baat arab, baat tubaab, day mel bokk ci boole doo dem.
Waaw.
Ni ko ñu doon waxal wolof kese kese. Da ngay dégg léeg-léeg émission yi ñenn ñi daan def, nga xam ne naan doo wax lu dul wolof. Booy tàmbali rek daal di wax tubaab wala nga wax Boobaa doo ko tey.
Moom kay doo ko tey sax.
Kon bu ñu ñëwee ci loolu, dañuy gis ne tomb yi mooy xekkamam yi dafa mat a jàngat. Mat a jàngat. Dañuy gis ne sëriñ bi amul loo xam ne daf koy wax noonu rek. Lu mu doon ay njariñ la yu mu làmboo. Njariñ yooyu nag day jege nit ñi, maanaam tey fii ne waxinam yii, maanaam day jege nit ñi. Xoola ci misaal. Anis boo xam ne sëriñ ma bàññi ne dañuy waxtaan ba àgg ci yëm ci wàllu asaka, sa bu gudd la, dama koy xaw a dagg. Nee ne sëñ bi fekk dana dafa ñëw rek moom sëñ bi ne ndax da ngeen jaamu Yàlla.
Sëñ mu bàññi nee na ma njëkkante tontu ngir bañ waxtaan wi yàqu, ndax xam naa ne am na bind bu bëgg a jàngale. Ma daal ne ko ah, lu néew nag, lu néew la ñuy jàng. Mu ne lu néew na waaw. Ah, xanaa jàngul leen ci téere bi kulu kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan? Ñu ne ko ah, gis nañ ko ci téere bi de. Mu ne yéen luy seen tayyibaat? Ñu ne ko ñu ne daan def bu ñu bayee ba noppi nag danañu génne asaka. Nu ngeen ko génnee? Ñu ne dañuy def bu ñu bayee jël 10 xaaj, benn ba ma ñu joxe ko asaka, juróom-ñeent ñu téye ko. Mu daal ne, mu ne ko wàññi ma foofu 10. Suñu bàññi nee na mu maasale suuf si. Tam lee rëdd benn, ñaar, ñett, sëñ bi ne tëwit ab loxoom. Ne ko mu bañ da ngay sàng sag dunda, mu bañ da ngay sàng sag dunda. Magum jëm mu toll ne dana wàññi 10 naan benn, ñaar, ñett. Mu ne ko ñu ne Mbàkke loolu lañ xamoon ci wàññi wolof. Mu ne ko magum jëmm kay bu wàññi 10 day wax qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga naan benn, ñaar, ñett. Waaye xoole yarinu mag ñi ak jeexit yi. Sëriñ ma bàññi nee na keroog la mujj a xam diggante dëkk ak dëkk ñaata kilomètre la. Daana dëkk sàngam ak dëkk sàngam ñoo tolloo, ndax nangami xisib la ak nangami roba. Dëkk sàngam dëkk sàngam ñoo tolloo. Ca loolu dañuy wax ne jeexit ji loolu la amee.
Waaw.
Boo xoolee tey dañ ne sëriñ Habibu Mbàkke Kajoor, sëriñ Abdou Xaadir ma safaa ñëw gane si ko. Nee na bi ñuy jógee ci kër gi dem ba ci jàkka ji, sëñ bi di ko déy noonu ca yar ba ndeysaan ak xam-xam ba ak taalibe ga. Ne ko Mbàkke, ñoo ngi jéggulu ci soriwaayu jàkka ji de. Mu ko déedéet, soriwut. Li may jàng sama diggante sama buntu kër ba ak buntu jàkka ji moom laa jàng ak si.
Nga xam ne ñoom noonu la, maanaam ay saari alxuraan la ñuy La ñuy
Moom laa jàng ak si. Ñun nag nangami paala lañ xam. Nangami mètre la, nangami nangam. Loolu kon njëriñ wu jéggi dayoo la waxam
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Alaaj, tomb yi da xam naa ne li ci des bëri na, waaye waxtu yi moom moo ñuy num tati, xam naa ne dañ lay jox kàddu gi rek, du ñàkk benn tomb wala ñaar. Incha allah su ko defee lii de xam naa ne partie bu njëkk bi lay war a doon rek bu soobee Yàlla. Ñu ngi koy dig suñu téléspectateurs yi.
Waaw, xam naa tomb bi ñuy ñëwee kon mooy daa am commencé ñëw ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ne ko Mbàkke day damaa am yitte joo xam ne ñu naa bi xam nga comme liñ ko baaxoo yow laa ci yaakaar. Ne ko bi mu ne ko damaa am yitte joo xam ne day Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne ko yitte de ñaar rek la, yitte àdduna wala yitte àllaaxira. Yitte àdduna ju liggéey mënut a faj man Ahmadu Mbàkke xamuma ko. Yitte àllaaxira ju jaamu Yàlla mënut a faj man Ahmadu Mbàkke xamuma ko. Bu dee am nga jeneen yitte nag ju dul àdduna wala àllaaxira nga wax ma.
Yaakaar naa ne du génn foofu.
Mbàkke ñaanal ma dem.
Àdduna ak àllaaxira rek kay.
Xooli njàng leen woowu. Radiyallaahu nit ñi mas naa ñëw ci moom ne ko maanaam xam ngi àdduna. Nit mas naa ñëw ci moom ne ko Mbàkke de damay yaxantu ca bëgg nga ñaanal ma ma amum koom. Sëriñ bi ne yaxantu de boo koy def ca bëgg amum koom, del jaay lu nit ñi bëgg. Di ko jaay fañ ko bëggee te yombal njëg.
Te yombal njëg.
Loolu marketing maanaam fi ni boo marketing weesuwul loolu.
Ngi noonu, loolu génn ko.
Marketing weesuwul loolu, del jaay lu nit ñi bëgg.
Waaw.
Lu mu stocké stocké nit ñi bëgguñ ko duñ ko soxla.
Déedéet, déedéet.
Dee ko jaay fañ ko bëggee.
Fañ ko bëggee.
Boo demoon ba ca biir armée la nga fay jaay ay banaana ak pomme duñ ko jënd biir armée.
Du jar.
Nga fay nga koy lekk
soxla wuñ ko foofu. Du jar.
Duñ ko jënd.
Est-ce que Da nga yombal njëg bu Waaw, njëg yi yomb rek.
Muy nag ta nga yombal njëg. chinois yi lañ gañee àdduna bi fi ni. Marque ma système bi Sëñ Tuubaa tëral képp lañ gañee àdduna bi.
Wallaay wallaay, moo tax ku ñu war a dégg la nag, rawatina ñun waa réew mi.
Dégg la kooku.
Ndax
kooku sëñ bi ku ñu war a dégg la.
Ndax am njàngale moom moo mu am solo.
Njàngale mi moom léppam njariñ la. Li mu ne woon ku fi ñëw ngir sa ëllëg doo fee ñëw ngir sa tey jag. Waaye moom buñ ko déggee jàng ko, ku ko defut ngir jariñoo ko ëllëg it, boo ko jàngatee ngir dundal sa àdduna képp, jagal sa àdduna mu jag.
Wallaahi.
Waaw, léppam njariñ la.
Jërëjëf. Mu mel ni kon loolu mu waxoon ne damay jàngal al labib ak balit, muy ku neexam xel lool. Loo neex neex neexam xel, loo bëri bëri xam-xam, boo ñëwee Sëriñ Tuubaa mu jàngal la, xamal la loo musta xam. Waaye loo naqari naqari xel itam, boo ñëwee mu jàngal la loo xamante ni ña jàng duñ la ëppalee dara ci xam-xam. Loolu bokk na ci li nga xam ne junji woon nañ ko ci ay waxam. Xam naa ne yu bëri la yoo xamante ni du jeex, muy xikma yi nga xamante ni daan na ko wax. Dégg naa xikma boo xamante ni Sëriñ Mbàkke Buso, bu fekkee jumuma ci source bi, moom la ko waxoon ci ñeenti tomb yooyu, tomb benn tomb ci digg ba, ne doomu aadamaa ngi ni muy juróom.
Ne ko Mbàkke Buso yaa ngi nii, da ko doon kale ndeysaan.
Ndeysaan.
Wala nit xool nit
loolu wallaay ñëwal ñu ci tukki boobu baax.
Waaw, dane ko dafa tomb ñeenti tomb. Jël benn tomb def ci digg bi. Tuddee ko Sëriñ Mbàkke Buso. Ne ko yow Mbàkke Buso yaa ngi nii. Tomb bi ko féete ndeyjoor, mu ne ko mboolem li ngay bëgg di ko wut di ko sàkku mi ngi nii sa ndeyjoor.
Mboolem li ngay daw di ko tiite ka moytu, mi ngi nii sa càmmoñ.
Muy musiba yi.
Waaw. Dal ne ko mboolem xemmemteef yi, dal ne ko ndigal Yàlla yi, mboolem ndigal Yàlla yi mi ngi nii féet la penku, ci misaal. Mboolem tere Yàlla yi mi ngi fii féet la càmmoñ. Ne ko nag booy daw di wuti, boo bëggee xemmemteef yii, yii nga xemmemteef yeeg bànneex yeeg li ngay wut lépp, boo ko bëggee am, dawal wut ndigal Yàlla yi. Boo dawee wuti ndigal Yàlla yi, jërul ngay geesu xemmemteef yi, danaan la jërul nga may geesu, maa ngi topp sa gannaaw, ñoo bokk fu ñu jëm.
Automatiquement day daal di ñëw.
Waaw, day daal di ñëw.
Muy xemme bi.
Waaw, muy xemmemteef yi àdduna yëpp. Mu ne ko nag li ko tege moom mooy musiba yeeg naqar yeeg lépp lu nit di bañ ci àdduna, jërul daw. Moytul tere Yàlla yi, ndax boo moytul tere Yàlla yi, boo ci nekkee, moom it danaan la jërul nga may geesu, jërul nga may daw, faw maag yow ñooy bokk fu ñuy jëm, ndax foofu laa jëm.
Wallaahi, yéen a bokk yoon.
Am na kon li mu tënk daal ci tomb yooyu, boo jëfee ndigal Yàlla yi, Yàlla day jàppandal sa mbir.
Xéwal yi day
Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Allahumma.
Yombul, waaye Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin ya rabbal alamin.
Xam ne kon bu li ko tegee moom mooy boo narganoo ca musiba yi nag, boo narganoo ca tere nag,
tere ya, musiba yi daal di ñëw, wal iyaazu billah.
Moom la Sëriñ Tuubaa jàngale woon radiyallahu anhu. Yàlla nañu ko dégg.
Waaw.
Ni ñu ko waxee sànq ci jeexal. Yàlla nañu ko dégg.
Amiin lool. Amiin ya rabbal alamin.
Xam naa am na benn tomb boo xam ne rek naa ko dugal ci yëpp am solo. Tomb yi nag moom jeexut. Jeexut.
Du jeex.
Bari na lool.
Waaw.
Daa am bis radiyallahu anhu, am bis muy waarate ba ci yàgg, benn salum salum bu fa nekkoon daal di ñëw ne ko, daal di koy jox aw fas, aw sàll. Yéen moom ana ko fi, ñu ne ko diw de moo fi am ko fi jaaroon de, moom Yàlla dogal na sàll bi mu waroon fasam wi, moom la jël jox la. Ñooñu mu daal di ne wol leen ma ko, ma jox ko sàll bu gën sàllam. Mu ñëw mu daal di tomb ñeenti tomb. Daal ne ko nit de ñeenti yëf yi la am: boppam, ay bokkam, alalam, jëfam. Daal ne ko sa jëmmi bopp yii nga xam ne moom nga njëkk am, boo demee ba xameetoo lal bu nooy ak lal bu ñagas, xameetoo ñam mu neex ak ñam mu naqari, ñàkk nga si jëmm. Nee na say bokk yi nee na bu ñu lay taxaw di la las lasee, di la faj, di la faj ba nga faatu, ñu sang la, sang la, jégal la sa borom, nee na wàccoo nga say bokk. Nee na sa alal la fa des. Alal ji bu ñu demee ba miraas ku nekk am li nga war a am, alal ji jeex na, sa jëf fa sës. Daal na jëf ji nag moo juru tàggalikool. Bu baaxee ngeen ànd dem aljanna, bu dee safaan ba it safaan ba rek. Yal nañu Yàlla boole jéggal suñu bàkkaar, ñu defar ñu suñu biir ak defar ñu suñu bitti. Ñoo ngi jéggalu ak di bal xaq ñëpp nag. Képp koo xam ne yoroon nañ xaq, mu néew mu bari, mu rëy mu tuuti, ñoo ngi toroxlu sa kanam di la ko jéggalu bu baax a baax. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal te jéggal na képp koo xam ne yoroon nañu àq. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex, defal ñu dëgg dëgg dégg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Defal ñu dëgg dëgg dund Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu.
Amiin ya rabbal.
Ndax moom ku ko dund da nga dund Alxuraan ak sunna, da nga dund lépp lu baax.
Wallaahi.
Ndax moom léppam Ci loolu nekkoon.
léppam ci loolu la ko defoon. Banaytu taati.
Di ñaan nag suñu borom subhanahu wa taala mu bàyyil ñu fi jëwriñam ji nga xam ne mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool.
Amiin ya rabbal.
Yal na Yàlla wane kiimaan ci moom.
Amiin.
Guddal aw fanam. Yàlla moo yoroon fanu noox. Bu ko soobee nu ko soob doxee. Barki dem dañuy génne am màggat ci benn barab, ñu naan da nga am 130 nangam année. Waaw, ci nga xam ne loolu sëñ bi, Yàlla mën naa wane kiimaan. Yàlla yaay borom lépp. Lépp sa loxo la nekk. Ñu ngi lay ñaan di la toroxlul nga yàggal fi Sëriñ Muntaxa lool, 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 mu ànd ak wér lool ba ay mébétam yëpp sotti.
Amiin yaa rabbal.
Barke Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, moom njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mboolem kilifa diine yi.
Amiin.
Ñaanal jullit ñëpp tawfeex.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi, ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal bu baax a baax ci nangu gi nga xam ne nangu nga ko ànd ak ñun ci jotaay bii nga xamante ni mooy sunu gan. Tey jii ñu doon waxtaanee al xikma az zahabiya, muy tomb yi nga xamante ni jukkee nañ ko ci lenn ci tomb yi nga xam ne sëriñ bu mag bi daan na ko tomb, daan ko jàngale. Waaye xikma yi nga xam ne itam ay baat la yu gàtt waaye yu fasantikoo bëri ay njariñ lool. Loola xam naa ne doyuluñ ci, waaye du ñàkk beneen yoon incha allah ñu amaat beneen jotaay waxtaane ko. Di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen bi nga xam ne mooy Rafah TV. Di leen gërëm bu baax a baax ci seen jotaay bi nga xam ne mooy sunu gan. Di leen sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.